Gis ngeen baraag bi ni mel nii, yéen ñëpp gis ngeen ko, war ngeen ko jël ci seen appareil. Su ko defee ñi ci war a jot jot ci. Daara jaa ngi nii, bu fi nawet ñëwee te kenn ñëwu ci ak ndimbalam, xale yi fii la ñuy fanaan, ndox mi ci seen kaw lay sottiku, ñu xëy suba wañ seen yére yi weeraat, solaat yeneen yére. Loolu métti na lool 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 lool. Kon ñu ngi leen koy jooytu bu baax a baax a baax a baax. Ku ngeen ci mën a gis, ku ñu ci mën a jàppale, nañu ci jàppale. Xale yi mën a tëdd fu baax ak matelas soxla nañu ko. Ku ñu ci mën a dimbale rek li wàcce laay, nañu ci jàppale bu baax a baax a baax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا، لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. صدق الله العظيم.
Ndongo daara bilaahi ñi ngi jooy, nanu jug taxawul leen, yërëm leen te bégal leen, te attu di leen bundu xatale. Yéen waa réew mi déglu leen, déglu leen ma wax ak yéen. Ndaw ñi ñoo ma yónni, li leen metti laa leen di jooyale. Sénégal gëstu leen nekkinu ndongo daara, li de moom tiis na lool, te ñu ngi woote walloo.